Omar al Fouti foofu la bokkee waa réew mi. Cheikh Omar nag Fuuta lañ wax. Waaye Oustaz Pape, Fuuta itam war nañu taxaw tuuti ci Fuuta bala ñu jàll. Ndax Fuuta am na téere bu ñu wax ad-darsu taam fi taarixil am. Mu ne turu Fuuta turu nit la, nit kooku mu ngi bokk ci doomi Xaam ibnu Nuux alayhi salaam.
Maanaam Fuuta tur bi ci boppam.
Turu Fuuta wi ci boppam turu nit la. Nit ka moo tudd, dégg nga, Xaam doomi Nuuhun. Loolu bugguma cee yaatal muy jël sunu temps, ndax duma bëgg ñu wax ci Cheikh Omar dëgg-dëgg. Waaye Xaam ibnu Nuux moo am ñeenti doom, kenn ki ñu koy wax Kuush, ki ci des ñu koy wax Misru, ki ci des ñu koy wax Fuuta, ku ñeenteel ki ñu koy wax Kanaan. Foofu la turu Fuuta wi.
Fuuta daal dëkk la boo xam ne dëkk bu yàgg la.
Bu yàgg yàgg la. Bu ko defee nag, Fuuta googu yaatu na. Fuuta Jalon ca la bokk. Fuuta Guinée mooy Fuuta Guinée. Fuuta Masina ci la bokk, mooy ñi dëkk Mali. Fuuta Tooro mooy Sénégal. Te Fuuta Tooro dafa yóbbaale Fuuta Ɓundu ak Fuuta Fuladu. Nga génn ba Burkina, ba Niger, ba Nigéria, fii yépp Fuutanke yaa nga fa, ñun ñëpp mbokki Cheikh Omar la. Bu boobaa nag Fuuta Tooro gii, ñoom xabaa'il yi fi nekk nag, sëti Ismaayil, yonentu Yàlla Ismaayil mii maamu yonentu bi, ay sëtam lañ. Ñenn ñi Himyariyan lañ, ñenn ñi Adnaaniyun lañ. Ismaayil dafa am doom.
Ceerno, jaafoɗa seeɗa, jiɗano koppudema yewtere nde weli, kono hannde sen ndewi ɗum ɗo tan, ɗo haɗata, jehen e gandal Cheikh Oumar.
Bisimilla.
Jehen e tasawuf Cheikh Oumar.
Bisimilla.
Jehen relation Cheikh Oumar hakkunde muɗum e no addiri ɗo laawol Tijaniya, ko ɗum hannde jiɗɗen ɗo.
Jooni ko heen tan ngonɗen, eɗen ko tamhid tan.
Voilà, voilà, payen Cheikh.
Léegi
Cheikh, ma ne dañuy seet xam-xam Cheikh Oumar.
Waaw.
Dañuy seet tasawuf Cheikh Oumar. Dañuy seet Cheikh Oumar fu mu jaar ba indi fi tariqa Tijaniya. Diggantam ak Alhaji Malick, diggantam ak Cheikh Ahmadou Bamba, diggantam ak loolu.
Incha Allah. Yooyu yëpp dina ci ñëw, mais ni mu lay taayee wax ji. Tey fi mu toll nii, Waaw, mais tey tamit, Thierno Chérif, xam nañ ci Maam Foutiyou radiyallahu anhu ci ñi mu bokkal askan.
sinon histoire bi soo ko toppee.
Ndax it askan tamit am na solo. Xam nit ki tamit fa mu bàyyee. Tey jii, man njabootu Seexu gu ma gisati, danaa xam ni kii deretu Sidina Muhammad mooy rogalaat ci yaramam. Loolu it am na solo. Mais Thierno Aboubacar, comme ni la ko Chérif laajee léegi, bala ñoo dem ci kan Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu ci wilaaya ga, tasawuf bi mu dund. Waaye maam Cheikhu, xam-xam bu jéggi dayo bi ne woon ci moom, jihaad yi mu dem moom maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, relation yi mu am ak nitu Yàlla yi ne woon ci biir réew mi, ak lenn ci nitu Yàlla yi mu jëloon ànd ak ñoom ci jihaad ja, nga wax nu.
Il faut ngeen may ma ñu développer escalier par escalier. Ndax bi may jaar ci askan wi ak di jaar ci loolu, lamxa xaatifa la rek. Waaye léegi maa ngi dugg ci sulbul mawdu.
Waaw, waaw.
Voilà, léegi bu boobaa lu ko mooy rek, da ngeen may jaxase.
Déedéet, léegi.
Maanaam Cheikh Omar, baayam Ceerno Saïdou Taal mi ko jur, boroom xam-xam bu mag la. Mu ngi génne ci jaamiatu Pire Sañaxor, ci loxob Serigne Ceerno Demba Fall. Waajuram bu jigéen di soxna Adama Aïcha, jigéen la joo xam ne bokk na ci saalixaat yi, ndax bokk na rek ci luñ mën a wax ci moom. Benn bés waajuru Cheikh Omar aye na ci beneen soxnaam, daldi koy yónni deram, ne ko: "Indil ma sama der." Mu dem jëli der bi, bi muy ñëw aw xiin sàqi, asamaan si dal di xiin. Bi asamaan si xiinee, mu taxaw ci buntu néegu góor gi. Comme xiin bi sàqi na, maam Saydu Taal, waajuru Cheikh Umar, tëj buntu bi. Fàtte na sax ne yónni na soxna si. Soxna si ñëw taxaw ci buntu néeg bi. Foofu mu taxaw, fa gudd sëriñ bi delluwut, mu taxaw, asamaan si di taw ci kawam ba taw bi sewet. Bi taw bi sewetee, góor gi di génn, daal di koy gis mu taxaw, mu jàpp gémmiñ. "Waaw, lii lan la, soxna Adama Aïcha?" Mu ne ko: "Ah, man kat da nga maa yónni, te comme joxoo ma ndigal ma dellu, du ma mën a dellu. Te itam yaa ngi nekk ak sama nawle, bëgguma leen a fëgg." Dégg nga, Mu dal di koy ñaanal Yàlla bésub keroog ne ko yal na Yàlla génne ci yow lu barke. Loolu itam lum néew néew danañ ko junj ci baayam ak yaayam, wone ne Mawlaana Cheikh Umar ci boppam ñi ko meññ ay akaabir lañ. Xissa boobu ma wax nag, Ceerno Muntaga indi na ko ci téere bi Al Jawahir wa Durar. Boo xoolee téere bi di nga ko fi fekk. Ceerno Muntaga nettali na ko. Léegi nag Cheikh Umar al Fouti mu ngi gane àdduna ban at? Mu ngi gane àdduna ci 1210 wala 1213 wala 1212. Ñetti taarix yi benn la ci gane àdduna, dafa wuute. Xam nga mboolem usamaa yu ñu mag ñépp danañ uute ci seen taarixul wilaadati.
Mooy hijriya.
Mooy hijriya, waaye bu dee ci milaadiya mooy 1795 wala 1798, dégg nga, wala 1797. Ñetti at yi, ñetti date yi benn la ci Cheikh Omar gane àdduna. Li Ceerno Chérif laajoon, ñu ngi ci door a yegsi. Mawlaana Cheikh Omar mu ngi gane àdduna guddik àllarba, bés bu mujj ci weeru baraxlu. Bu baraxlu dee rek, weeru koor moo ciy topp. Moom bés bu mujj ci weeru baraxlu ci la gane àdduna, guddi gi ci mujj avant fajar ga di xar. Waaye bi mu ganee àdduna moom Cheikh Omar dafa gane àdduna nekk ku set. Lépp loo xam ne day takk ab liir buy juddu takkul Cheikh Omar. Moom dafa ñëw rek ànd akuk set, ànd akuk laab. Li may wax dafa am ku ko wax koo xam ne waxam lu wér la. Mooy kan? Cheikh Ahmadu, doomu Cheikh Mouhamadul Haafaz al Alawi ca Mauritanie. Nga xam ne Cheikh Mouhamadul Haafaz al Alawi moo njëkk a jël tariqa Tijaan ci Cheikh na Ahmad Tijaani indi ko Mauritanie. Doomam nag Cheikh Ahmadu ki ñu wax mën na, moom moo wax lii: qad suqiyat zaatul wali Cheikh Umar mahabbatu nabiyi sayyidi albashar wal awliyaau birtifaaci dikrihi wa bintishaari sitihi wa amrihi qad axbaru wa taani qabla almawlidi waqaata ya nicmahu min sayyidi lam tajlis ummuhu an alsalaati bih inda milaadihi wa ti min ajabi li annahu wulida tahiran wa lam yarda libaana ummihi aydan bi dam. Mu ne jëmmi waliyu Yàlla wi ñuy wax Cheikh Umar dañ ko nandale cofeelu yonentu Yàlla Muhammad muy sangu mbindeef yi. Loolu sànq rek Ceerno Saidu junj na ko. Feebaram boobu la ko ca wérloo mooy tagg ya ñu tagg yonentu Yàlla Muhammad. Maanaam moom noonu la meloon ci bëgg yonentu bi ak jeex ci moom ba amutoon sago, ak bëgg Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Ñaar ñii bés boo bëggoon rek am dara ci Cheikh Umar, tuddal yonentu Yàlla Muhammad mbaa nga tudd Cheikh na Ahmad Tidiane. Boo tuddee yonentu bi ak lu mën a jàpp, da nga dégg mu ne sallallahu alayhi wa sallam. Te bu koy wax da koy wax ci baat bu riir boo xam ne ñëpp danañ ko dégg. Boo tuddee Cheikh na Ahmad Tidiane dana ne Cherif radiyallahu anhu, Cherif radiyallahu anhu. Moo tax dañ daan bëgg bu réeree ci biir xayma yi xamuñ fu mu féete, dañuy seet rek ku am baat, ku am kàddu gu ñëpp di dégg rek ne yaa Cheikhana Tijaani. Bu ko waxee rek fu Cheikh Umar mën a ne dana ne Cherif radiyallahu taala anhu. Mu ne waliyu Yàlla yi nag xabaar nañu tasaaroog darajaam lu jëkk muy génn àdduna. Mu ne waaye xamal ne Cheikh Umar kat yaayam bi nga xamante ne nii maanaa génne na ko ci àdduna, baat bu yaru laa bëgg a seet. Bi ko yaayam génnee ci àdduna mu nekk tuut tànk di nàmp, yaayam mosta ñàkk julli. Kere bi yaayam Génnee Cheikh Umar.
Maanaam bis bi mu ganee àdduna.
Bés bi mu ganee àdduna, ca bés booba.
Maanaam nga xam ne foofu jigéen dana toog ay fan.
Dana toog ay lu mat sax 40 jours.
40 jours, waaw.
Yaayam moom benn fan sax toogu ko. Àndu Cheikh Umar.
Maanaam deretu ngësin.
Àndul ak yaayam.
Àndul ak yaayam.
Fajiri, on fajiri o juuli.
Dégg nga wax bi.
Maanaam bis bi Cheikh ganee àddina.
Waaw, fajiri boobu julli na.
Fajar googu yaayam julli na.
Yaayam julli na ko.
Allahu akbar.
Woor na aussi.
Niki noonu moom Cheikh Umar dafa juddu nekk ku laab. Te itam mosta nàmp weeni yaayam, fekk yaayam mu ngi ànd ak deret. Diir bi muy nàmp weenu yaayam yépp, yaayam lii gaar jigéen gaaru ko ba ni mu fere. Léegi loolu benn la ci kon karamaat yi nga xam ne Yàlla may na ko ko ci juddoom. Muy wali wu judduwaaleeg wilaayam.
O hoori kadi haa
Niki noonu Muhammad bun Saxiir bunu Mbooja di kenn ci akaabiru tariqa bi, moo taalif téere bi ñuy wax Al Jaysh al Kafil bi axdi saar mimman salla ala Cheikh Tidiane sayf al inkaar. Kooku seede na ci Cheikh Umar wax ne: li yahnika anna Allaha awlaaka fadlahu wa annaka shamsul majdi fi nafnaqi lfajri wa annaka adrakta almacaaliya yaafian wa lam tubqi minha wazna waxidati zarri wa ummuka lamma anjabat bika lam tadaa salatan bi waqtin ma li fawriyati tuhri wa fi lmahdi shahra sawmi sumta nahaarahu wa lam tartadi sadyan ila saati lfitri. Baytu boobu rek sax laa ciy firi. Mu ne bi nga nekkee ci berceau, yow Cheikh Umar, da nga woor. Maanaam wax naa la léegi ne mu ngi juddu ci bés bi mujj ci weeru baraxlu, avant fajar. Guddi googu weer wi dafa feeñ, mu war a nekk buñ xëyee um koor. Nit ñi bi ñu xëyee um koor, moom Cheikh Umar al Fuuti bëccëg bi yépp nàmp ko weenu yaayam ba jant bi so. Noonu la ko continuer weeru koor wi yépp, bëccëgu koor gi yépp du laal weenu yaayam ba weer wi dee.